Fidèle d'inforewmi.com, comme ni ñu koy defee nag saa su ne si seen biir émission Un tour chez. Tey dañu am mbégte ak contentement dem seeti benn xale bu am jom, xale bu nangoo liggéey, xale boo xamante ne nii mën naa ne mu ngi fi di jàppale ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci restaurant yi, maanaam ñi nga xamante ne nii ñoo ngi yëngu ci secteur informel. Comme il l'a dit, kooku nag du kenn ku dul Pape Dione. Dañuy def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoo balaa ñuy tàmbale waxtaan bi. Pape, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Jari, di leen remercier vraiment ci seen ñëw bi fii, di leen accueillir fii ci siège association bi, Association des fast-food du Sénégal, di leen ne bisimilah.
Ñu bëggoon xam lan moo waral Association des fast-food du Sénégal.
Waaw, association bi li ko waral mooy vraiment mooy mbas bi bu mu duggee ci dëkk bi. Parce que am na, xam nga, am na benn période depuis daaw ba tey, soo xoolee ñëpp ñuy yëngatu ci affaire secteur informel surtout, mais restauration rapide liggéeyuñu. Parce que bu ñu instauré couvre-feu bi ba tey, bon, ñëpp xam nañ ne restaurant moom guddi ngay gën a liggéey. Donc ñu ci bëri suñu liggéey ñu. Bon, après laa xalaat xalaat, gis ne vraiment état bi am na ñoo xamante ne mu ngi jóg pour jàppale leen, mais boole aussi secteur informel bi, boole aussi fast food yi. Te pourtant fast food yi ñu jar a jox cër lañ. Parce que ñoom dañu bokk ci vraiment secteur de développement boo xamante ne dina aussi dinañ liggéeyloo ay jeunes yu bëri. Donc soo xoolee fast food bu gën a ndaw dina employé trois personnes.
Donc suñ la déggee ci biir wax, bi Covid bi duggee Sénégal nga créé association boobu.
Effectivement, ñu ngi ko créé juste après Covid bi. Waaw, ma amoon initiative bi, am xalaat bi. Bon, ànd seeg ay nit yu ma si jàppale vraiment pour mën a réaliser affaire bi. Waaw.
Mais est-ce que bi ngeen ko réaliser ba tey, gouvernement bi gis ngeen leen wala gisoo leen?
Bon, Gouvernement bi, wax dëgg Yàlla, approché naa leen. Dem naa si ba gisante seeg benn ministre, bon, damay leb turam. Bon, ñu jéem a xool vraiment ni ñu def ba ñu mën a accompagner si li ñuy yëngu nii, parce que ñëpp xam nañ ne mbooloo mooy doole. Mënuñu nekk si crise bu toll nii ba pare ku nekk nekk sa wet di xool nooy lijjantee sa problème ak yooyu. Il faut que ñu def benn pour mën a génn si lii. Te ñëpp xam nañ ne crise bi des na. Des na parce que fii ak 2023 ba tey économie bi day voilà. Donc il fallait que lii ñu def ko pour mën a si génn, mais ba tey nii état bi accompagné wu ñu benn yoon. Wax dëgg Yàlla, dégg naa ñoo ngi accompagner restaurant yeeg yooyu, mais ñun daal boolewuñu si kii bi.
Yéen ñan, comme ban côté?
Mooy secteur informel bi. Mooy fast food yi aussi. Xam nga gars yi nag, soo xoolee dañ ñu xeeb, te pourtant ñu jar a bàyyi xel lañ. Parce que dañuy créer ay emploi si dëkk bi. Waaw.
Léegi mën nañ xam yéen ban nombre ngeen wala?
Non, instant yi ñoo ngi dépassé nañ 70 fast food yi. Te pourtant bon, lépp si suñu liggéey la ñun kese. Yëngatuwuñu, demuñu, parce que tamit liggéey bi dafa am lu ko téye. Mooy suñu récépissé. Parce que récépissé bi, ça fait un an dossier baa ngi préfecture. Jógewu fa sax. Ça fait un an ñu ngi may wax ay problème mu adresse. Parce que soo xoolee Yoff bi fii nii yëpp, surtout Biagui bi fii ñu nekk, amul numéro. C'est des lots. Donc lot 1, lot 2, lot 3 yooyu fi am. Donc dossier bi dañ ko bloqué ndax loolu. Mais man si ay dégg-dégg, nee nañ ma, xam man damay militer. Dama bokk si, waaw, dama bokk Pastef. Bon, gars yi dañu yaakaar ne que instrument pour militer moo tax ñu ibbi ko. Parce que dañu gis malheureusement benn jour ma dugal benn statut. Statut bi dama si def sama carte membre Pastef. Donc gars yi dañuy bon laam-laamee ndax man damay utiliser association bi pour politique ou pas. Fekk Yàlla xam na ne demeewul noonu. Parce que association bi rek biñ koy ibbi, man ko ibbi après mbas bi. Après mbas bi. Te man maa ngi bokk Pastef en 2019. Donc xam nga su fekkoon loolu la, ibbi naa ko bu yàgg.
Mais en tant que membre Pastef, est-ce que tamit seen président tamit mu ngi leen di jàppale?
Man président?
Ah, Ousmane Sonko.
Non, Sonko du moom moo ñu war a jàppale. Man daal Sonko daal maa ngi si ginnaaw, lu mu wax loolu laa wax. Mais président bi si boppam moo ñu war a bàyyi xel. Xam ne ñun vraiment secteur bu am solo lañ si dëkk bi. Te ñun ñooy dem ëllëg nekk restaurant yi.
Kon buñ la déggee ci biir ay wax, mooy que ni gouvernement bi yéen tegu leen, jox leen seen gëdd daal.
Non, joxuñu suñu gëdd, wax dëgg Yàlla, parce que su fekkoon joxoon nañu suñu gëdd, ma bon, association bi ñu si bëri bokk nañ si, fu mu toll nii dañoo tëj. Am na ñu jaay, mais ñooñu ba tey ñoo ngi si association, parce que association, képp koo xamante ne sa secteur la, dina la accompagner ba nga amaat beneen place bu baax. Dina la accompagner ba nga amaat, ba soo amee fast food dem yore ëllëg restaurant. Te am na ay affaires yu bëri, xam naa si kanam dinañ si wax.
Mais nan ngeen di dimbalante ci seen biir yéen? Nan ngeen seen aide, nan lay demee?
Waaw, dimbalante bi, xam nga, bëri na. Bëri na parce que fu mu toll nii am na avantage comme lu mel ni tontine. Am na benn tontine américain bu ñu créé, boo xamante ne style américain yi, style boobu la ñuy def seen tontine. Mais genre en gros, pour rek financer, dañuy sélectionner nag, dañuy xool yan fast food ñoo xamante ne suñu leen jàppalee quand même dinañ mën a am clientèle bi, ndax seen emplacement baax na. D'abord xool seen kii, su fekkee seen emplacement baax na te suñu leen jàppalee dinañ mën a dem mën a fay seen bor. Dañ leen di jox xaalis ci tontine bi. Ñu mën a jënd ay matériel, lu ñu war a def ñu def ko pour vraiment clientèle bi mën a ñëw. Su fekkee ne nag fast food bi nga nekk nag, gis nañ ne waaw, du emplacement bu baax, dinañ fexe ba nga jógee foofu, utal la benn emplacement bu baax, yóbbu la, teg la foofu nga mën a liggéey. Donc leneen li, am na yeneen avantage lu si mel ni bëgg nañ tamit ay coopérative d'habitat. Su ñu si bokk, dinañ la mën a xool ñu lay joxee foo dëkk, ngay fay nànk-nànk. Waaw, am na aussi kii, surtout denrée yi. Denrée yi, xam nga, ku wax fast food wala restauration rek, wax dépense. Dépense yi dafa métti, muy gaz, diwlin, mayonnaise, ketchup, yàpp, fromage, tout lépp, location, courant, employé, dafa métti. Donc ni ñu bëgg a def mooy comme que ñun, ku si nekk si ñun, da ngay jënd si grossiste wala nga dem jënd si détaillant. Am na ñuy dem di jënd si détaillant. Donc ça fait que yow, importateur bi su ñëwee dina teg bénéfice, grossiste bi teg bénéfice, détaillant bi teg bénéfice, yow nga door si jot. Te yow xoolal li ngay jënd si quantité, muy denrée alimentaire, li nga siy jënd dafa bëri si at bi. Donc ça fait que dañu ut benn solution boo xamante ne comme que léegi groupe lañu, dañu booloo nekk benn. Donc ku si nekk si ñun, su fekkee nañ jël exemple fromage, man may jënd par exemple 25 kilos semaine bi, kee di jënd 30 kilos, keneen di jënd 50 kilos. Ñu boole loolu yëpp, xam nga ñun kon su boobaa dañuy ñooy ëpp doole sax grossiste bi. Comprendre nga? Léegi dañu bëgg a dem signer ay contrat de partenariat ak ay fournisseurs ñuy importer. Ñu nga xam ne léegi ñun chaque jour association bi day récupérer commande ñi nekk membre yëpp, après envoyer commande bi, ñu mën a dem jëli produit yooyu, te dañ koy amee ci prix importateur, c'est-à-dire que prix bu importateur di jaayee grossiste bi la ñu koy joxee, parce que ñun léegi on devient grossiste parce que li ñuy jënd dafa bëri. Donc ça fait que bénéfice bu doon dugg ci grossiste bi di dugg ci détaillant bi, day dugg léegi ci ñun, day dugg ci gars, ci membre yi. Mais ñun duñu teg benn bénéfice. Ñun suñu jëlee automatiquement ci importateur bi, automatiquement noonu lañ koy distribuer ci membre yi. Voilà. Donc duñu teg dara parce que bi non lucratif la, ñun duñu liggéey pour teg xaalis ak yooyu.
Mais est-ce que ñun ñiy liggéey fast food yëpp Sénégal bokk nañ ci association bi?
Non, du ñëpp. Wala pour nga bokk ci, il faut que nga jël sa carte membre d'abord. Après, bon, am na ay cotisation yu ñuy def chaque mois aussi, pour mën a am lu ñu doxalee association bi. Donc cotisation yi, c'est pas beaucoup. C'est entre 5 000, 10 000 par mois. Bëriwul, te am na yoo xamante ne sax vraiment ni yenn fast food yi dañ leen koy may, dem leen jàppale, xool su fekkee seen emplacement baaxul, ñu utal leen beneen emplacement. Su fekkee fu ñu nekk baax na, dañu soxla moyen, dinañ leen si par rapport ak tontine bu ñuy def, dinañ leen lebal xaalis ñu mën a développer seen liggéey, def promotion bu si war pour mën a. Waaw.
Léegi kon leen, lan ngeen bëgg instant bi gouvernement bi def ko pour?
Nañu bàyyi xel rek, gouvernement bi daf ñu war a bàyyi xel. Loolu mooy wax ji.
Mais est-ce que du li nga bokk Pastef moo tax tam?
Mais li ma bokk, ku nekk am nga droit.
Est-ce que tu dois pas être apolitique?
Non, mais ku nekk am nga droit far fu la neex. Ku nekk sa carte yaa ko moom, fu la neex nga koy sànni. Man nag dëgg la, bokk naa Pastef, mais association bi du politique moo ko tax a jóg. Wax dëgg Yàlla, du politique taxu ko jóg. Man xaw ma sax nu may def ba convaincre ay nit sax, peut-être loolu la ñuy xalaat, ba convaincre ay nit pour ñu voter diw wala diw wala diw.
Bu ñu ñëw Pastef.
Loolu aw ma sax jotam. Yàlla xam na ne aw ma sax jotam. Ñun dimbal sax laajuñu ko état. Ñun lu ñu bëgg mooy état bi nañu jox suñu récépissé ñu mën a liggéey. Nañu jox suñu récépissé, nañ na si jàpp, parce que vraiment yàgg na, def na un an ba tey, am na yu bëri mënoon nañ ko def instant yi, mais defuñu ko. Entre temps ay nit a ngi tëj seen fast food, ñii ñoo ngi am problème ak seen bailleur. Donc loolu si côté boobu daf ñu war a jàppale, ñu jox ñu suñu récépissé. Su fekkee nag am na ay subvention yu ñu mën a def comme jox, comme mooy subvention si gaz yeeg yooyu, amul problème. Ñu mu jox ñu ko, mais ñun daal mën nañ jàppale suñu bopp daal, soxlawuñu état bi vraiment pour ñu mu jàppale ñu. Man d'ailleurs bind naa ministère du tourisme, mais tontu wuñu. Bind naa ministère du tourisme, mais tontu wuñu aussi. Waaw, loolu laa amoon lu may wax daal. War nañ ñu bàyyi xel daal, ñu mën a tàmbalee suñu.
Ok, association bi, yow yaay président bi?
Waaw, maay président bi, maay fondateur bi aussi.
Ok.
Waaw, aussi am na comme su fekkee avantage yi am na, su fekk association bi tamit dina la accompagner su fekkee am nga problème ak sa bailleur par exemple, dina la jàppale vraiment pour que problème yooyu ñu mun ko régler. Su fekkee da nga am, parce que ñoo ngi liggéey aussi benn cabinet. Waaw, cabinet juriste. Su fekkee aussi da nga am problème justice, n'importe quel problème, dinañ ñëw xool ndax mën nañ la si accompagner affaire yooyu. Te incha Allah bon, ni ñu bëgg a liggéeyee moom, képp ku si nekk moom di nga am benn, waaw, di nga am benn sécurité boo xamante ne dina baax si sa liggéey quoi.
Kii Pape, ñoo ko déggandoo, moom il est là juste pour aider ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci fast food yi te peut-être amuñu ay moyens, peut-être amuñu loo xamante ne ni mën nañ ci jàpp bu baax a baax ba seen fast food gën a yokku. Du ñu def nag lu dul laaj ko lan mooy dernier mot am balaa ñuy tëj émission bi.
Waaw, dernier kàddu bi mooy vraiment maa ngi oo fast food yi lu mel ni KFC, César, Kacha ak Le Régal, genre ñu ñëw rejoindre ñu ci liggéey bi.
Kon cela veut dire que ne fast food yu mag yi yéen rejoindre guñ leen.
Waaw, bëri nañu ay fast food, mais bon, yu baax, ñun xeebuñu benn fast food. Soo ñëwee, au contraire, si la ñuy gën a mën a ñëwee jàppale la pour nga doon restaurant ëllëg.
Ndeysaan.
Mais daal maa ngi leen di oo ñooñu ñu ñëw rejoindre ñu ci fast food bi, di lancer aussi message vraiment les fonctionnaires yoo xamante ne am nañ plus de 65 ans. Ñu suñu ci tolloo ñu bàyyi seen liggéey, ñu dem retraite, parce que dina tax jeunes yi jàng ba am seen diplôme mën a ñëw am liggéey si lu ñu jàpp. Dina régler benn problème bu ndaw, peut-être du bëri, mais dina régler ñu, parce que dama seetlu nekk ñu bëri ñoo ngi am plus de 65 ans, war a dem retraite, toog si seen liggéey, jàpp nu si rek. Loolu baaxul si dëkk. Il faut que suñu paree ñu libérer place bi, voilà, bàyyi jeunes yi ñu ñëw. Waaw, loolu daal laay am lu may
Yow Pape, da nga am fast food wala?
Waaw, am naa fast food.
Sa fast food nan la tudd?
Muy tudd 2 ans na, damay def fast food en même temps di def boucherie.
Ah ok, macha Allah. Ok Pape, ñoo ngi lay remercier.
Waaw, di leen jaajëfal, di kontaan si seen ñëw bi fii. Merci.
Merci à vous.
Jërëjëf.
Ok, ñoo ko gisandoo, ñu demoon na seeti ki nga xamante ne ni nag mooy Pape John, doon ko am fulla, am jom, nangoo liggéey, nekk fi nag juste pour aider nit ñi. Waaw, mais yéen a ko déggandoo, moom nee na paa yi am 65 ans te ñu nekk ci fast food yi, il est temps que ñoom ñu jël retraite, pousse xajal xale yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci yoon wi, yor seen diplôme ngir ñu mën a dugg. Loolu lañ leen indiloon, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Ciao.